Macky Sall nag démb wala journal tey dañoo xëy di wax bàyyi gu Macky bu Macky bàyyi APR. Démb sax gis naa ci benn extrait, xaw ma nag ci ban journal la. Journaliste bi noonu la ko waxee, def naa Ahmed Ndiaye moo ko revue de presse. Voilà, démb Ahmed revue na ko. Ñu ne Macky Sall non seulement waxatuma la sax di ko gis ak yooyu, mais jot ko lañ mënatul, wala ña ko daan jot mënatuñ koo jot. Numéro yi mu amoon jotatuñ ko ci, waaye compte mi amoon itamit kenn mënatu koo jot fenn. Macky daal réer na. Waaw.
Waaw, am na solo. Ñuy wax loolu moom dañoo xamul Macky rek, waaye Macky moom naka jekk noonu la mel.
Nan?
Comme ça su bëggee dara dalay woo, nga koy woo, mais su ko xesee am jeex na.
Waaw oui.
Macky man bi ñu xamante ak di déggante téléphone, numéro 76 300 nangam la yoroon.
Ba ngeen di déggante?
Waaw, bi ñu daan déggante. Ay campagne yi.
Boobu Yéen a ngi woon ci virage 2012.
2012, waaw.
Deuxième tour.
Waaw, laataa deuxième tour bi.
Waaw.
Déggante nañ ay yoon, dañ daan déggante. Mu yoroon ab 76 300 nangam, xam naa ñi may dégg te daan ko dégg booba xam nañ ne li ma leen di wax ni dëgg la.
Boobu da ngaa nekkoon Grand Yoff, nekkoon der.
Waaw.
Waaw.
Te bëggoon ko lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mu jaraloon ma lu bari daal. Si ak palam booba laa amoon carte de membre booba.
Waaw.
Mais ba mu faloo numéro ba doxatul.
Doxatul.
Nangul nañ ko.
Mais boobu président la.
Waaw, nangul nañ ko. Mais it war naa mën a xam jeex am kum jox numéro bi, muy xool ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon taxawu si benn côté. Pour léeg-léeg mu déggante ak ñoom wala léeg-léeg mu message wala dara. Mais dafa raye loola, raye xameel yooyu, indi xamee yu bees.
Ok.
Ànd ak ñoom. Kon nag bu demee ba tey ji mu rayewaat xamee bi, indiwaat war a wutaat xamee bu bees, nañ ko bàyyi xamee bu bees ba mu war a wutaat.
Kon jikkoom la.
Waaw, jikkoom la, te jikko ji amul problème, jikko ju baax la. Jikko ju baax la, ñi buñ ko sonal. Nekk fi naan ko yaa fi ne, yaa fi man. Ah.
Kon bu la journal yi woowoon duñ bindee nii.
Waaw, xam nga yaa fi nekk, yaa fi man, journaliste yi di ko woo, rajo yi di ko woo, naan ko jàppal si salaire yi, ñi naan ko jàppal si nangam, jàppal si nangam, lu mu am jox leen, te buñ wëlbati ko di ko xas naan ko yaa fi ne, yaa fi man, te saa bu xeexee ñu jox koy dàllam. Am na droit tey mu raye Sénégal.
Raye Sénégal.
Waaw, mu raye leen, toog concentré wu si boppam.
Ut yeneen xarit.
Waaw, wut yeneen xarit, concentré wu, bind ay livre, waxtaan si réew yéeg nangam nangam, xool nu mën a dooleele ñii nga xamante ni ñoo ko fi wutu. Loolu rek na concentré wu si loolu, ndax dem na ba xam ne Abdou Diouf mais am na bénéfice. Abdou Diouf ak lu mu mën a def am na bénéfice, xam na loolu.
Waaye.
Ablaye Wade xam na ni ñii cër bu ñu ko jox cër bu rëy la.
Waaye.
Mooy mais léegi nag lam mën a def ba dem sa loola mooy mu écarté wu, effacé ñii nga xam ne ñoo fi nekk naan ko nguur gi nangam, nguur gi nangam, journaliste yi.
Mën ngaa ñëwaat ak yooyu.
Ñi naan ko yaa ko yaa fi dën, yaa fi nangam, mu écarté, xam ne dañ koy jay wala dañuy préparer ab xeex ci kawam, bëgg a xeex awale ko ci moom, mu raye leen, wëlbatiku waat nag taxaw dëgg-dëgg Macky Sall homme d'état. Macky Sall ku bëgg Sénégal, il faut mu doxe noonu, te loola lay tax mu doxe ko, mënut a dugg ak a génn, il faut que mu effacé wu, bañ ne effacé wu na, mu doog a dikkaat wax ci Sénégal loo xam ne lu rafet la, mais mu dox jëm ci Sénégal pour liggéeyal am réewam. Nii mu def nii nii la.
Waaw, mais man bu dee tracé bi ma jaarale loolu, ku koy def workat lañ lay jàpp, muy da ngaa am loo bëgg ci Assane. Ngay wootanteeg moom di message keroog ba nga amee li nga bëgg wala nga perte rek nga bàyyi Assane.
Waaw, bokkul.
Loolu moom jikkoy workat la.
Non, bokkul. Xam nga lee président la, Sénégal gépp lay soxla, mënut a ne mënoo lijjanti Sénégal gépp. Fi groupe de presse yi koy sonal dong sax mënu leen lijjanti yëpp, journal yi koy sonal mënut a lijjanti yëpp.
Waaye.
Léegi nag li am solo léegi mooy mu rayee ko ka tit dagg fas yéene am leen teg président Bassirou Diomaye. Bu amee lu mu koy conseil, mu conseil ko ko.
Kon journal dañ koo mënatu la jot. Moo tax boo dee ñu yàq deram.
Te bu jot gi lépp pour mu dàqal mu ñëw dong la.
Kese.
Waaw, te doyeetu Dàq loola, dàqal mu ñëw, dinaa bind lii, dinaa def lii, dinaa defal lii.
Assane.
Ak di ko di wax naan Macky Sall nii pour jaay ko, pour mu dugal dara, te xam na ni mu dugal dara gi jëriñutu ko dara. Mën naa pare si politique ne joxe parti bi.
Non, Assane, mën naa bañ a demee noonu nag.
Ah waaw, mën naa demee neneen nit de, waaye man nii sama gis-gis la rek. Xaaral hélas ñëw ba xam jox ko.
Wax dëgg Yàlla, wa Modou, lii ma Assane wax moom, ku koy def workat nga.
Déedéet, doo warkat.
Moom jëfi workat.
Njiiti réew ñii fi nekk, ñii ñu fal bees ñii.
Am li nga bëgg. Am li nga bëgg bàyyi moom jëfi workat.
Ñii ñu fal bees ñii léegi ñu changé numéro, ñu changé gud ay numéro bariwul de.
Non, ñii ñu fal bees moom, yow ñi ngi doon jot ñëpp yaa ngi leen di jot.
Man waaw.
Ñëpp, te am nañ 8 mois xaw ma 9 mois.
Waaye changé numéro lañ jëm de.
Ñii.
Waaw, ñii ñu fal nii. Dañuy
Assane, yow ñii yaa ngi leen di dégg.
Ma ni si changé numéro lañ jëm.
Am na ci ñuy seetaan di commentaire yeeg léegi.
Waaw, xam naa ko. Mais dama ne ca lañ jëm. Ci changé ay numéro pour doxin weneen doxin. Loolu liggéey la.
Yow nee woon ñii dañoo yàq ak pal.
Waaw.
Maanaam dañoo ñëw wane ni yëf yi du aj ay vitre jafe-jafe lu.
Waaw kay.
Mais liggéey la, yaa ko wax.
Liggéey la, mais ñun ñooy dox doxalin woo xamante ni day tax ñoom ñuy changé ay numéro.
Ah, wane nga mbaa doola daal.
Waaw, xam nga am na xam xamuñu heure woote. Xam nga ne exemple ma xool El Malick nekk ensemble di fëgg, ma koy woo naan ko kir kir.
Ah, pour wane ne sama xarit la.
Non, di ko woo rek pour wax ko soxla. Su xooluma ba xam ma nga ensemble.
Xooluma ba xam ma nga tëdd, xooluma, xooluma, xooluma.
Waaw, dëgg la.
Léegi lim jëm léegi bu ko ñëpp dee def noonu, mën naa changer numéro.
Waaw, loolu dëgg la.
Changer numéro moom du caageenu maanaam fuuy, du caageenu fal daw, mais tolluwaay ba la fa muy toll moo tax muy def noonu. Man moom ku ma si woo du ma si woo kenn. Ñun day dara kay.
Voilà. Waaw, moo doon fàttali rek ni wane ne état boo ci xësee nekk dafa am numéro yoo xam ne état la koy jox pour numéro service. Waaw.
Waaw, mais boo demee état bi da koy nangu joxaat ko keneen.
Non, mën na nekk man, waaw, mën na nekk sax jox la beneen, mais dañ koy nangu.
Groupe WhatsApp bi daal lañ lay dugal.
Groupe WhatsApp.
Waaw, bu état, groupe WhatsApp état wala compte état, compte Facebook état wala kii, waa groupe WhatsApp état bi, ministre yëpp ak DG yi ñu dugal leen.
Jërëjëf.
Waaw, waaye numéro bi moom.
Njóogu, journal yi de fan yi wala ba gëj nañoo bind ci Macky loo xam da nga naan gongo. Daanaka daal ay mbir la ñuy bind ci Macky yoo xam ne boo ko déggee da nga naan lii moom jëfi workat la wala jëfi nit ko soxla, comme ni ko Assane décortiqué nii képp la ko nit ñi di xoolee, muy Macky kenn mënatu koo jot ci numéro yi ñu ko daan jotee. Waaw.
Waaw, xam nga bële passé indi woon nga fi Macky mu wax ni xaw ma am na nu mu ko waxeete ne day teg xaw ma activité politique.
Day Ajandi.
Day ajandi.
Waay.
Ma ne la dafa lancé
message.
Message codé, maanaam pour bëgg na ñi nga xamante ni ñoo falu, mu ne leen
Pare na.
Ah, ajandi naa fi mu toll nii, mën naa leen a bàyyi champ libre, mais nag yéen it xool leen nu ngeen di doxalee ak man. Mu ñëwaat ñu ne Macky kenn mënatu koo jot. Loolu mooy loo déggati ñu wax du man. Waxatuma ak ñoom, joxatuma ak kenn. Fi mu toll nii seeni wax la ñuy wax.
Leeral na position.
Génn man naam sax ñu ngi koy
Lu fi waaye wax mooma nga benn wax engagé tuma ci wax yii ñuy wax.
Lu ñu laam-laamee ci man du man.
Luñ laam-laamee du man parce que amatuñu accès ci man.
Mënatuñu maa jot.
Macky mi ngi day wax de.
Mi ngi wax. Lii wax la.
Waaw, day wax.
Li kay waxtaan la wu leen.
Day wax de, waaw.
Ñoo koy communiqué.
ay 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 Macky contrôlé kii ak yooyu léegi war na leen ne dagg naa pont yëpp, kenn mënatu la jot koog man, xamatuñu numéro bu ma am, seqatuñu ak man dara, seeni wax la ñuy wax. Bu Abdou waxee ay waxam la, bu kii waxee ay waxam la, ku wax say waxa.
Dégg naa la léegi.
Léegi loolu la Macky Sall message boobu la bëgg a jàllale waat pour wane ni moom nekkatut ak gaa yi.
Waaye léegi de lu journal yi bind, na nga xam ne du Macky.
Waaw.
Ah, ndax mënatuñ koo jot.
Nekkatut ak gaa yi fi mu toll nii daal message yooyu la Macky Sall di def. Macky Sall nag message yooyu muy jàllale, luy jubluwaay bi?
Luy jubluwaay.
Waaw, luy jubluwaayu message? Parce que bu njëkk ba nga ne ajandi nga, nga ñëwaat ne dagg naa point yi, seqatuma ak ñoom dara.
Waaye
Léegi nag ndax lii la am pour teg ko ci taabal ji pour ne gars yi dama leen di seetaan léegi ngeen doxal seeni mbir.
Ngeen yëngul seen bopp.
Yéen ngeen defal seeni mbir, man nekkatul may def interférence ci lenn. Comprendre nga? Te it wax jooju aussi tamit, xam nga le fait que mu dagg kii, le fait que ñu ne kenn jotatu ko. Loolu aussi tamit, xam nga li Assane doon expliquer sànq ci presse beeg ñi nga xamante ne bi dañ doon yaakaar Macky am lu mu def ak yooyu, waxut ak waa parti bi kese de. Même les autres yooyu yëpp wax naa ak ñoom, maanaam seqatut ak ñoom lenn. Maanaam alimenté tu fi du fi alimenté ti kenn. Comprendre na ku ci nekk jéem a xool nu muy tojee bopp jina xam moom Macky Sall mi ngi toog na le de loin, ndax loolu nag wax la.
Léegi
fas yéene ànd ak jëf.
Militant yi wax ne
wala wax la ngir nelawloo aussi tamit Ñi nga jàkkaar lool.
Gars yi.
Loolu nag gars yi ñoom ñooy xool signes yi, maanaam après lan mooy def ci penc mi.
Ak ñooñam ni ñuy doxalee.
Parce que après liy dox ci penc mi moo lay tax nga xam dëgg-dëgg ndax yëf yi kat wax ji ànd na ak jëf wala dafa nekk waxi kese kese kese.
Léegi militant yi wax ni Militant yi wax ni daf leen a trahir nag.
Parce que wax ji kese ah. Waaw, xam nga militant yi ñoom ci ñoom trahir amu ci, parce que ñoom ñëpp wax naa la ne la ñoo bokk même gis-gis, maanaam intérêt la ñuy doxee en politique.
Mohamed Diouf.
Maanaam su dee tey son bi muy amal na ma intérêt.
Modou.
Ma damay ànd ak moom, amaluma intérêt dama koy football.
Modou.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am.
Ablaye wool ma Modou.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni Mooy li am. Ñoom ñu ngi dépendre ci wàllu intérêt rek la ñuy demee. Moo tax en ma wax la ne la politicien professionnel yooyu amuñu problème mu wor bàyyi ànd ak yow bala, amuñu problème boobu. Waaw, ñoom amuñu problème boobu parce que xamante nañ ku ne mën nañ koo Noonu defuñu ko problème.
Li ngay def problème, defuñu ko problème.
Ñoom mën nañu xam nañ nu ñuy tojee seen bopp jinax. Léegi nag day des rek ci nguur gi xool ndax li Macky wax daf ñu sànni loolu, préparé waat pour juddoo neneen ak jaar feneen, xool ay faay jaar fa wala déet. Moo tax nguur gi il faut que mu gën a vigilant ci mbiri Macky Sall, parce que topp rek di wax nit ñi banaa seqatuma kii dara, loolu yëpp ñu koy communiquer, il faut gën koo bàyyi xel.
Ba xam mi ngi amam déet.
Waaw, ndax wax ji am na wala am, ndax jëf ji nekk ci terrain bi.
Mais Alaaji, Macky mën na fee nekk di changer numéro rek.
Waaw, non, c'est que xam nga pareen saay fekk yaa ngi xam ni maa ngi exister, yaa ngi xam ni maa ngi doxal, comprendre nga, pour ma bett la day jafe. Maanaam nag lii nag mën na tax gars yi baisser seen garde. Mais bu ñu baisser seen garde, danger la, parce que mën na wax loo xamante ni bi du ko jëf.
Macky?
Waaw.
Comme nag comme.
Mën na waxee nii. Gars yi di séentu Macky, bon, donc mën na aj ci politique, juddoo ci leneen, di travailler ci leneen, xam na état, xam na fu mu mën a alimenter, fu mu lu mu mën a doxal. Donc en tout cas garde bi ñu teg ci Macky bu na gën a kii.
Ma gën a.
Nañ ko gën a surveiller.
Ku koy surveiller?
Bu baax a baax, nañ ko bàyyi xel bu baax, waaw, nañ ko surveiller bu baax, xool ay activité am ak ay transaction ak ay Nañ ko suivre daal.
Maanaam état bi bu mu beesee.
Waaw, nañ ko suivre bu baax a baax.
Da nga koo wóoluwul?
Wóoluwuma ko de.
Ah, ki ne bàyyi na, ajani na.
Waaw, mais wóoluwuma ko, xam nga.
Kenn jotatu Nekkatul ci réew mi.
Wóoluwuma ko. Xam nga lu tax? Dafa am yu bari yoo xamante ni gis nga son bu réew mi dafa toll foo xamante fi ñu bari sax dañoo jarutuloo jox confiance ci réew mi fi mu toll nii. Réew mi fi mu toll nii, il faut que nga xam ne li ñuy def.
Waay.
Xam nga Yàlla dafa dogal lenn. Sénégal jamono juñ toll nii dafa nekk ci projecteurs yi.
Waay.
Maanaam nekkatut ci suufu ñenn ñi, waaye dafa féete ci kaw Sénégal. Gis nga boo nekkee ci kaw, cible nga. Comprendre nga? Maanaam l'esprit bi daw ci réew mi fi mu toll nii ak leader yi, esprit bi ñu yore, maanaam bu ñu doon xool Afrique tey, boo yoree lëngër di lëngër, Sénégal ngay gis. Est-ce que comprendre nga? Maanaam képp ku bëgg a freiner Afrique ni muy doxee. Est-ce que comprendre nga? Fi mu toll nii li yee li yeewu ci jeunesse africaine actuellement, li incarné loolu dëgg dëgg dëgg, Yàlla def na ko ci sunu réew mi. Jeunesse africaine bi fi ñuy inspiré woon, li ñuy xalaat, sunu borom da koo def ci réew mi ci jamono jiñ toll nii.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Pour préserver loolu nag, il faut vigilant, ñaaw njort, comprendre nga, veiller bu baax a baax ci lépp nag, sans xeeb lenn lenn. Te nag bul fàtte ni dafa am ñoo xam ni Occident lañ daan faral di liggéey, te buñ bëggee jekki-jekki ci situation bi nii ñu bëgg a wax ne def nañ nii, gën leen a bàyyi xel, mais bul nelaw.
D'accord.